C'est la même chose rek laa lay wax. Boobu Ousmane Sonko, xam nga dafa waxoon ci Mame Mbaye Niang. Mooy tey ji li Baye Diakhaté wax ci Ousmane Sonko. Comprendre nga? Soo ko xoolee foofu rek, c'est fini, benn la.
Ah.
Parce que maam, non, mais tamit.
Mais bee moo gën a grave, Bah Diakhaté moo gën a grave.
Mame Mbaye, non, Mame Mbaye Niang xam nga Déglu, mais Baye Diakhaté moo gën a grave, mais dama ne la Ousmane Sonko bi ko Mame Mbaye Niang di porter plainte boobu, dafa wax ci Mame Mbaye Niang.
Jegal micro bi, waaw.
Am naa droit tey ji yow bu sama xarit bu la sama ki may àndal bu la porter plainte, am naa droit ma ànd ak moom dem jàppale ko.
Jegal micro bi, waaw.
Xam nga lu tax?
Bien sûr, am.
Parce que boobu tey ji Ousmane Sonko bu waxuloon ci Mame Mbaye Niang, moom Mame Mbaye Niang duñu àgg foofu. Kon tey ji Azoura kii Baye Diakhaté dafa wax ci moom, mu woo ko, c'est la même chose. Loolu laa lay wax, du ma yërëmtu.
Ah, mais bii Ousmane Sonko Parce que bee Mame Mbaye Niang moo Porté wul sax plainte ah.
Déedéet. Man nee naa du ma yërëmtu de. Nee naa la lu ma bëgg a wax, kenn moomul samay xarxaru kanam, kenn moomul sama panel. Lu ma saf laay wax. Xaaruma lu ma nit di wax, te ku ma bu ma bëggee xorom damay xorom, bu ma bëggee poobar
Mais yow xorom lañuy bañ leen nga Xorom.
Non. Non, Non, dama lay wax, déggoo.
Kon yow xorom kat nga woon. Da nga naan xorom.
Dama ne la damay xorom chaque jour. Ba tey ji may taal sama live, su ma bëggee xorom damay xorom.
Mais xaaral, ngay xorom ci air bi, doo xorom ñii.
Dama ne la bu ma fi gisoon tey jii président, premier ministre bu fi deful lu dul yoon, damay génn ma wax. Président Diomaye tey su ma gisee def na loo xam ne jaaduwul, damay génn ma wax.
Mais doo xorom.
Mais ñaanal ma ko Yàlla. Comprendre la, ñaanal naa Yàlla tey premier ministre, Yàlla li Sénégalais di xaar ci moom, ah, Yàlla na ko suñu borom.
Mais bureau politique bi war a daje.
Xaaral ma ñëw rek.
Suba la jeudi, yow da ngay dem si seen réunion bi.
Réunion ba la.
Waa APR dañu joxe rendez-vous seen réunion suba 18h.
Waaw, xamaguma, xam nga man moom Man
seen siège bi. Et puis ñu ngi xaar certainement ay déclaration.
Man moom nee naa la.
Waaw, ba nga bàyyi.
Nee naa la non, du question bàyyi, dama ne la man Gaynde Macky, man président Macky Sall laa doon topp. Mais waxaguma kenn nan laay def. Non, du Mame Mbaye Niang, Macky Sall laay topp man. Man ku ma xam Gaynde Macky, xamal ma Macky Sall. Tey jii nag képp ku Macky Sall fal, nga bokk ci militant Macky Sall, dama lay jàppale. Mais man Macky Sall rek moo ma tax a jóg. Mais neewaguma kenn nii laay def wala nii laay def. Heure bu ma amee ku ma war a jàppale, incha Allah rabbi, ma si paree dinaa toog ci plateau yi ma wax. Parce que man sama indépendance kenn xeexalu ma ko, maa ko xeexal sama bopp ba am ko, comprendre nga? Kon defe naa ne foofu laay teg sama loxo.
Mais kontaan nañ ci waxtaan bi.
Waaw, mais loolu non.
Khadija moom may la dara moom.
Non, may ma ko dara man tamit luy loolu. Khadija dama ko may dara. Khadija boo ko mayee dara mu yëg sa kaw.
Khadija da leen joxoñ de.
Kii daf may joxoñ, ma joxoñ ko, dégg ma ne ko dellul foofu. Mais looloo baax parce que dafa am dëgg yoo xam ni dafa am fee yoo xam ni bu ñuy waxtaan faaw ñu koy génnee.
Xol la jógee.
Xam ne si xol lay jógee, xam ne ñun Sénégal moo ñu war a ñor. Donte lépp politique la woon, jàlloon na fi, waxi ñaaw yi politique la woon, lépp jàll na fi. Tout d'abord tey régime bu bees toog na, nañ ñaanal régime bi, may leen ñi liggéey, même bu dee benn 6 mois, un an, ñi ñi soog a kaas, ñi ñi soog a xool li wax li ñuy wax, soog a def li ñuy def. Parce que képp kenn darul war a génne tey wax ju ñaaw war a wax ju bon di ko teg ci deru président de la République. Parce que président ku yaru la, ku dal la, ku am jàmm la, parce que sénégalais yëpp amul kenn ku mënul wax lu xar-xaru yaru gi ne ci moom. Comprendre di ñaanal le premier ministre. Moom moo yilif ñëpp, moo yilif sénégalais yi, di ko xamal ne carrément na gëmm ay bëtam.
Nee na Macky mi cuubu na de.
Non, dama ne la.
Genn ma waxal, non, jaay na Baax président Ousmane Sonko acca.
Dama ne la. Dama ne la premier ministre Ousmane Sonko.
Gaynde Macky, waaw.
Na xam ne moo yilif sénégalais yi, moo njaboote ñëpp.
Mais juste balaa ngaa tëj, Gaynde Macky.
Non, mais
Balaa bëgg wax xale, balaa ngaa tëj, dama lay laaj.
Non, tëjuma de.
Lacrymogène yi, lu tax ngeen daw wala cuub bi moo Moo safoon?
Ma daw. Déedéet, man daw ma gisoo ma ci lacrymogène may daw, man daw ma lacrymogène, man lacrymogène du ma sax laal.
Cuuraayu lacrymogène bi.
Déedéet.
Ku dul dugg waañ rek mënoo ko
Man lacrymogène du ma laal. Man lacrymogène du ma laal, daw ma.
Xaaral ko ma kon.
Déedéet, fa laa newoon, mais da dul yoon, da dul yoon tey ñu taxaw buntu dig, même pas 50 personnes ñi fay sànni ay lacrymogène.
Waaw, mais
Pour loolu rafetul.
Ñam leen guu bi.
Non, mais non, dafa rafetul rek. Khadija, Khadija, loolu dama si lancé de.
Pourtant les personnes.
Khadija.
Xaaral ko ma laaj, man message xam message li tax mu def may ree nii bu Gaynde Macky.
Non, Gaynde Macky dafa neex.
Presse, ñun presse ndegam ñun presse ñoo doon taxaw ay Ñuy sànni.
ñu ñuy lekk. Man dama toog, damaa dem sama fii.
Taxaw na ni.
Waaw, mais rafetul.
Gaynde Macky taxaw na tey nee na.
Sama fii, ah, dafa demoon ba adapté lacrymogène yi, sama fii adapté ko.
Xaaral ma ñëw.
Ah.
Moom nee na xam nga yow dama koy relater pour Sénégalais yi comprendre fi may waxee.
Waaw.
Gaynde Macky da doon jàppale, day jàppale président Macky Sall. Jamono yi bu dëkk bi yëngoo, ñun presse bi kese dañuy taxaw ñu sànni lu gars yi lacrymogène.
Waaw, mais
Waaw, xaar, yéen amul kenn critiqué. Yow tey Gaynde Macky tey nga taxaw fi bul bi tourné, nga taxaw fi naan ñun 50 personnes ñuy sànni gars yi lacrymogène.
Non, mais Rafetlu moo xamul tax.
Jege jege.
Parce que si buntu Ci buntu dig bi.
Jegal micro bi, waaw. Ah.
Man rafetlu ma loolu. Parce que c'est pas le moment que lacrymogène war a jóg foofu. C'est pas le bon moment.
Yéen a koy wax.
Non, mais bien sûr, man maa koy wax, man Gaynde Macky.
Mais loolu fi amoon
Commandant bi ñu taxee wax naa ko, nee naa ko rafetul.
Mais loolu moo changé Gaynde Macky.
Waaw, mais dafa rafetul rek, xam nga lu tax dafa rafetul?
Lu tax rafetlu ñaaw loolu?
Parce que si buntu dig la, rafetul.
Rafetul.
Dañ naan balaa ngaa xam li yan di diis nga yenn ko.
Dara amu fa. Bu war a bañ war a mën a sànni ay lacrymogène te ay journalistes ñi ngi fa woon. Man rafetlu ma ko.
Ñun miin nañu ko, ñun journaliste miin nañu lacrymogène.
Miin nañ ko, waaw.
Ñun Léegi dañ ko miin a miin ba ñoo raw.
Rafetlu ma ko. Li ñuy wax di lancer un relance pour ñu jàppale ñu bàyyi Diakhaté. Di wax ne le premier ministre, ñu ngi lay tàllal suñu loxo nga bàyyi ñu bàyyi Diakhaté mu ñibbi këram. Xam ne carrément yow yaa yilif Sénégal.
Ci njekk.
Yow si njekk ak teraanga, xam ne ñëpp sa njaboot lañ. Comprendre na? En tout cas le président Diomaye tamit ñi ngi koy laat, ñi ngi koy lancer message pour mu relancer ki nga xam ne mooy Baye Diakhaté mu ñibbi këram. Gars yi, maa ngi leen di nuyu de passage, di kontaan ci waxtaan bi. Franchement télé bi macha Allah.
Merci.
Dinaa fi ñëwaat nag. Ñu waxtaan fi waxtaan bu dëgër a dëgër. Comprendre di la xamal ne Gaynde Macky toujours mi ngi en actif. Amul lu may reculer man. Aw ma tiitukaay de. Lu ma bëgg a wax bu ñoree dama koy wax. Waaw, mais lépp dañ koy wax ci yar ak teggin ak dal. Parce que réew mi fa la toll. Bu réew mi demee ba teggine nag nga soog a def yëfu teggine, waaye réew mi ci dal la ne na ñëpp di waxee ci dal, di waxee ci teggin, nii APR nii Pastef, parce que le président de la République, c'est le président de tous les Sénégalais. Man Gaynde Macky loolu laay lancer message. Khadija, ma déglu
la Gaynde Macky, Gaynde Macky doon naan Gaynde Macky cuubu nga.
Cuubu na.
Non, ban cuubu la? Non, cuubu Non.
Nee na cuubuwul de. Voilà, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Gaynde Macky, waaye nag lacrymogène yi moom préparé Bah Diakhaté.
Loolu am problème.
Man maa ngi demandé procureur bu mu ko relancé.
Mais Khadija,
ndax leçon lay jox. Non, pas question.
Khadija, da nga soxor war la.
Mais boo ko yeddee ba ñaan ko njëkk nag.
Khadija, da nga soxor Da nga koy yéene kaso war la.
Waaw, vraiment.
Non, pas yéene kaso.
Non, Non, Khadija, yow Pastef nga war dafa mel ne tey sa parti bi dafa mel ne yow ci parti bi nga nekk dafa mel ne Pastef nga.
Li mu wax dafa mérité ay sanctions. Li mu wax dafa mérité ay sanctions.
Dafa mel ne non, yow dama yaakaar ne Khadija yow Pastef nga war, dama yaakaar Khadija doo jullit war la naan da nga koy yéene nangam ak nangam.
Du ma.
Mais pour lan sa moromu jullit la.
Kii di journaliste nga naan.
Mais bu dee sama maamu jullit nag, bu defal lu doon yoon, lu ma ciy wax. Wax yi mu wax baaxul ci sama man bëgguma sama doom.
Waaw, mais d'accord naa ak yow.
Dama yor ay doom yoo xamante ne dañuy yor téléphone di dugg ci réseaux sociaux yi. Est-ce que man samay doom bu ñu duggee ñoo naan maa yaay?
Waaw, mais Khadija, Khadija, ñu am nañ droit la, am nañ droit ñaan pour ñu relancer ko.
Bah Diakhaté li mu wax loolu Sa droit la man.
Khadija.
Waa sa droit la, dama nangul sama droit.
Khadija, lii politique la rek.
Waaw, dama nangul sama droit.
Politique.
Politique bu seen laa bëgg ci sama environnement réew.
Moom la ñëpp di ñaan.
Gis nga Bah Diakhaté li mu def dafa mérité ay sanctions sévères ba tax ëllëg ci biir képp koo xamante ne bi da nga jóg bëgg a def ni moom, boo xalaatee li ñu teg Bah Diakhaté doo toog doo ko wax, te Bah Diakhaté bu jógatee ba wax dina remuer la langue mille fois.
Khadija, loolu mënul tere Loolu mënul tere ñu wax.
Kon bismillah, lacrymogène yaa ngi leen di xaar.
Su dee yow loolu mooy sa kàddu.
Waa lacrymogène xam nga ñun dañoo mil lacrymogène.
Loolu mënul tere Dafa am loo xam ne amul sens. Nañ xiir sénégalais yi.
Bismillah.
Ñaan sénégalais yi ñu ñëw ci jàmm.
Jàmm la ñu kaw.
Jàmm ci la lépp.
D'accord.
Si kaw nga res, gis nga képp ku wax Képp ku fi wax lu fi wax a toj toj na nga am courage assumer say reste, say conséquences yi nga xam ne moom lay àndal.
Waaw, ñu tëj.
Donc gis nga ki fi wax la fi war a wax, buum gi dina dam, dina yetu, dina daal sa ndigg te dina rëq. Donc gis nga.
Yaay xëy ndig yow li ñuy wax si wax comme Azoura Fall. Khadija, arrêté le.
Non.
Na nga arrêté Ah, mais nga mais c'est la même chose.
Non, bu ma wax Azoura Fall. Mosuma ko sax gis.
Parce que boo fi nekkee naan luy yebbi na rëq ndigg.
Bu muy jàdd yoon, yoon tegu ci sa kaw. Force restera à la loi, yéen ko doon wax.
Merci beaucoup.
Force restera à la loi. Maa ngi lay jaajëfal Ousseyn, du ko jaajëfal. Na ngeen fi wax lu ngeen wax te wax ngeen ko.
Baa joxoñ bi nag yow pour man rek ngay jox.
Mu ne ko na fi wax lu ngeen wax te wax.
Khadija, régleel.
D'accord, en tout cas seen Waxtaan bi dama muñ sax ma di leen déglu ñoom ñaar.
Jaajëf waay.